أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
Salaamaaleykum mbokk internet yu waa Wakana Haqqan TV, ñu ngi leen di ziar, di leen màggal bu wér a wér. Tey ñu ngi fii ci Touba Guédiawaye ni ngir amal suñu ndogu yi ñuy amal chaque année rek ci koor gi. Ci édition 2022 bi lañ nekk ren nag, ñu ànd ak suñu mbokku soxna yi ak suñu mbokku góor Yàlla yi ngir joxe comme niñ ko daan defee chaque année rek ndogu yi. Xam naa dañuy wéyal fii ci fii ak ci kanam rek ak suñu mbokku soxna yi, laaj leen seeni impression ci bés bi ak niñ ci taxawee ak yu ni mel. Xam naa rek ñu wéyal ak suñu mbokk soxna yi, laaj leen quelques laaj rek. Jëwriñ, ñu ngi lay ziar, di la màggal bu wér, di la masawu nag ci bés bi, maanaam ndem bésu mbégte la. Ñu bëggoon laa laaj ay quelques laaj rek jëmale ci tey ni ñu taxawee ci bés bi, noo ko gisee ak ni nga ko dundee.
Waaw, bisimilah, barke Borom Tuubaa. Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Waa Daara Wakana, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen màggal, di Tuubaa bu baax, di amaan mbégte ak kontaante rek comme ni ñu koy defee di deuxième édition bi, di ko amalee fii ci Géejawaay 2022 bi, comme ni ñu ko doon waajalee rek. Daanaka nag xaw naa metti ndax loo booy xool effectif bi ni mu xawoon a kii par rapport ak daaw, ren daa xaw a wàññeeku lool. Waaye nag alhamdulilah, Yàlla dogal na liggéey bi lu ci bëri avancé na, ndax fi mu nekk nii ñu ngi toll ci mbirum saafu ginaar bi. Daanaka pomme de terre baa ngi nii di avancé. Li ci des mooy ñu jéem a xool jus bi fu mu toll rek ak kii mburu bi fekk ci kanam tuuti, ñu xool nu muy avancé ci kanam, incha Allah. Waaw, répartition liggéey moom tey alhamdulilah, ndax li ñuy wax rek, néew te dox moo gën bëri te du am njariñ. Ndax bay xool yenn soxna yi biñ ñëwee, ñi féetale na leen lu jëm ci wàllu raxasu ginaar bi, ñenn ñaa ngi woon ci xool soble bi, ak góor Yàlla yi jàpp ci xoolim pomme de terre bi ak soble bi, ñu teel koo kii daal. Daanaka fi mu nekk ni heure bi demagul daal, waaye am nañ yaakaar ne balaa 17 heures incha Allah dina xaw a sori incha Allah.
Salaamaaleykum mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di ziar ba di leen màggal, di jiital suñu beeg ziar bi xalifa général des mourides sëñ Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Naka noonu ñoo ngi ziar sëñ Amdi Mbenda Fall moom it, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di la jaajëfal yow it, di rafetlu sa question, macha Allah. Comme niñ ko amalee woon dimanche bee passé diwaanu Mariste, tey ñoo ngi fi dimanche bi diwaanu Géejawaay, amalaat fi ndogu daara Wakana Haqqan Alaynaa Nasrul Mu'minin. Nga gis mbokk taalibe yi teel nañoo ñëw lool, nekk ci liggéey bi. Ñii wa ngi ci ginaar yi, ñii ci pombiteer bi, ñii nekk ci soos bi, ñii nekk ci jus bi, ñii nekk ci kaamil bi. Kon bànqaas boo jël rek am na ñu fa nekk di wéyal liggéey bi. Mu doon lu taw feexe si ñu nit, ndax wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañu te teel nañoo ñëw doole joxe seen ñaq ak seen dooleeg lépp rek def ci liggéey bi, te yelwaanuñu ko fenn itam. Ñoom ñooy joxe seen ñaq bopp, ñëwaat nekkaat ci liggéey bi, sonnaat si ngir lépp mun a yemb ba heure ndogu buñ dajeek mbokk taalibe yi ñu mun leen ko jox ñu barkeelu.
Liggéeyu Sëriñ Touba amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Ndax dama jàpp ne soo làmbee benn yoon dajoo, làmbaat dajoo, un jour viendra di nga làmb, te boo làmbee da ngay téye. Comme suñu sëriñ bi ni mu koy waxee rek, sëñ Muntaxa, xam na chaque jour maa ngi koy tagg naan ko borom suuri bu nice, ba tax na nee naa ko suuri dem bi amul prix. Comme ni mu koy waxee, liggéey bu mu laa suuf, kon nañ ko jàppee noonu, liggéey bu mu laa suuf. Ñu jàpp ko ne liggéey bi am na soññ waaye amul xaar. Kon buñ ko defee noonu, taxawal ko suñu mbokk taalibe rek, su ko defee dina gën a baax, ndax Bàmba ji amul moroom, kenn du maam daam.
Waaye léegi ñu bëggoon xam maanaam wàllu hygiène bi, ndax kuy joxe ñamit war cee mën a veiller ci hygiène beeg yooyu, nan ngeen ci taxawee ak yu ni mel?
Waaw, loolu moom surtout ñoo ngi ci, dañ ciy veiller bu baax a baax, ndax biir daa nekk loo xamante ni lu ci xas ba dugg moom dootul génn. Daanaka booy xool am nañ fi yenn gants yoo xamante ni presque kuy jàpp ci liggéey bi ci lañ lay jox. Boo xoolee tam bu ñu xawee xool comportement bi xaw a doy waar, dañ lay xam aw nuñ la kii war rek, buñ paree jéem a ci soo raxas presque boole yëpp raxas nañ ko, maanaam daal duñu bàyyi lépp muy taaje, muy xaw a indi lu jëm ci wàllu microbe ak yooyu. Ñoo ngi si bu baax a baax.
Waaw, macha Allah, comme ni nga ko waxee rek, hygiène moom dafa nekk lu am solo ci jigéen, te itam ku wax wàllu jus, wax wàllu maanaam jumtukaay yi ñu koy defaree, maanaam xooj geeg segg beeg lépp rek, ak itam sell gi nga xam ne war na ci ànd ba mu mun a mucc ay daal, ba mun ko jox doomu jaamu Yàlla yi lépp daal. Macha Allah, defar nañ ko ci defarin bu mucc ay, macha Allah.
Ni ñuy soññee chaque jour rek, ñu xam ne liggéey moom liggéeyu borom Tuuba la rek, te it am na woote waaye amul xaare. Gën a yokk góorgóorlu rek incha Allah, fexe ki jaayante yi bii di ñëw nga xam te ñu koy amalee caar rek, ñu fexee teel a ñëw rek jubluwaat ci liggéey bi comme niñ koy jubloo, comme niñ koy defee rek, togg ñami incha Allah, génn ko daal di koy joxe, buñ ko defee ñaan ku ne ñibbi incha Allah.
Waaw, lu may tëjee ak lu may soññee suñu mbokki soxna yi, ndax dama jàpp ne boo xidmaa mbooloo mi fi toog nii ñëpp ñëpp, daanaka liggéey Serigne Touba moo leen tax a jóg, te defe naa ne Serigne Touba moo ñu boole, ndax dama koy njëkkee si man, ndax dama su ma xoolee samay contact sax daanaka dama naan 14 personnes yi samay mbokk lañ, ndax lu ëpp Serigne Touba moo ñu xamale. Ma wax ne Serigne Touba nag ñu gën koo jàpp ñu nag moom ba aljana, waaw, ba Bàmba ji jeex rek.
Waaw, mu mel ne tey lii lañ indi woon fii ci Touba Guédiawaye ak suñu mbokk soxna yi, comme niñ ko parcourir sànq ak suñu jëwriñ yi, commencé ko ci soxna Fatou Kiné ba ci ki ci mujj rek, ak seen kàddu yi nga xam ne ni maanaam am na solo lool, kàddu soññee yeeg ak lépp li nga xam ne ni moom lañ fi amal ci suba ba léegi. Ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, di ñaan lépp loo xam ne nii rek def nañ ko fi, Yàlla nañ ko fi saa borom nangul, mu taseeg ngërëmal ku tedd ki. Waaw, loolu lañ leen indiloon fii tey ci Touba Guédiawaye, di leen jaajëfal bu beneen yoon incha allah.
بالبشر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.